من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخديم بما اصطفى. من ظنني خير خديم المصطفى فإنني أخديم بما اصطفى. أخديم إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنى. من ظن أنه يكون أبدا يردي بالذي كخدمتي بدا.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi topp seen bi di Daaray Kaamil, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax.
Donc lépp luy thème ci jàngale aussi, waxuma laa ci yoonu Sëñ Touba wi, kenn mënuñu cee woo ñuy nattable.
Mu mel ne ñoo ngi fii ñëwal leen ci seen exposition bi nga xam ne moom la Hizbut Tarqiyyah di def, di ko def ci màggalu Tuubaa gu nekk. Mu mel ne tey moom moo nekkoon bisu ubbite gi, ñu ñëwoon ci nag ziar si, xool si li nga xam ne moom mooy exposition bi.
Leneen li mooy bi mu ko envoyé, ma xool titre bi, déjà daf ma interpellé parce que dafa bind enseignement et éducation.
Xam naa ñu ngi ci war a ànd ak incha allah sëñ Aliou Guèye mi nga xam ne mu ngi bokk ci organisation Hizbut Tarqiyyah. Xam naa ne moom la ñuy jox kàddu gi, bu ko defee mu présenté ñu li nga xam ne moom mooy exposition bi ren ni mu demee.
Ma xam ne lim nar a indi xóot parce que yemul ci enseignement, mën na bind enseignement deux points le modèle de Touba, mënoon na bind éducation deux points le modèle de Touba, mais
Kon sëñ Aliou, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu.
ñaar yëpp la boole. Donc mi ngi indi questionnement bu am solo, mooy enseignement bokkut ak éducation.
Kon fii ngi ñëw di kër xasida yi,
Te Sëñ Touba foog naa ci éducation la gën a insister, waaye ci biir enseignement yu bare ngi ci woon.
di mahadu Fathil Fatah, di mahad boo xam ne xasaayit Cheikh Xadim rek moo ko tax a jóg.
Loolu intrigué ñu ba ñu sawar ci, te looloo tax ñu xawal yàgg ci livre, parce que dañ ko doon lire ligne par ligne, chapitre par chapitre, ba comprendre, ba mën a restituer li ñu sant, maanaam témoigner ci livre bi.
Kon ñu gën ko xamee ci kër xasida yi. Ñu tabax ko ci ndigal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, daara Hizbut Tarqiyyah taxawal ko.
Leneen li mooy depuis ñu ñëwee ci complexe bi di fi liggéey, mënuñoo toog ñaar ñetti fan te duñu jot kilifa wala association wala daayira boo xam ne day demander rendez-vous pour wax ci mbirum njàngale.
Waajal nañ fi ab bibliothèque boo xam ni xasaayit yi moo ko tax a jóg, ak musée boo xam ni lépp lu aju ci xasida yi waajal nañ ko ci, ak matbaa muy imprimerie boo xam ni xasida yi moo ko tax a jóg.
Presque loolu mën naa wax ne bu ñu pàccoon suñu ñettu temps ci liggéey, maanaam un tiers ci li ñuy passé temps ci complexe bi di fi xëy guddeeg bëccëg, un tiers ñi ngi déglu nit ñi ñuy wax ci mbirum éducation.
Kon tey jii nga xam ne dañuy ubbi musée bi, day mel ni fi ñu toll nii fii la musée bi tàmbalee. Moo tax ñu màndargaale ko téere bi nga xam ni day mel ni écran bu numérique la, ñu ci projeté xasida nga xam ne ay téere xasida nga ci dugal.
Kon nag képp ku ciy bind dañoo war a lire pour xam ñii li ñuy wax lu mu. Leneen li di dernière raison bi maintenant mooy mission wu université bi, lii ñuy def tey daf cee bokk.
Su ko defee ñu koy ubbi ñu mën koo jàng, mu doon loo xam ne kon mandargaal lañ ci jublu.
Université mission lan la jàngale, mission lan la gëstu, lii ci gëstu la dugg, mission lan la jàppale taalibe yi pour ñu mën a jariñoo seen njàng.
Waaye ci biir li nga xam ne moom moo aju ci wàllu liñ fi gaaral ci exposition bi, ginnaaw dafa aju ci mbindum sëñ bi. Li ci jiitu mooy ñu xam ni sëñ bi moom dafa bind ci lu bari, waaye li ci gën a ràññee ko ulumu diin ci la bokk, mooy xam-xamu diine yi ak mboolem xam-xam yi tax nit mën a gëstu ci diine,
Beneen bi mooy jàppale askan. Donc lii ñuy def tey ci la bokk, te loolu sëñ bi daf ñu cee jox ndigal ñu koy doxal. Sëñ Abdul Hakim mi doon livre bi mu fi présenté ren jii rek am na juróom-ñetti bindkat boroom xam-xam ci yoon wi ñoo xam ne université ku bind rek amphithéâtre bi comme ni ñu koy defee tey, ñu ñëw présenter seen livre, suñu liggéey bokk ci diffuser liggéey boobu pour nit ñi xam ko.
moo xam li tàmbalee ci tawhid, fiqh ak tasawuf, ak li aju ci wàllu naxu ba ci xikam yi nga xam ne bind na ci. Waaye itam bu loolu jàllee xam nañu ni bind na ci li jëm ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu lañ mandargaal fii lim bind te mu aju ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka noonu ak yim bind ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak mboolem xeetu askar yeeg adaaya yeeg sukkur yeeg tawassul ak lépp, kon bàyyi nañ ko xel.
Donc sëñ Youssou, ñoo ngi lay sargal ci qualité ouvrage bi. Du ma ci ñëwaat parce que moo nekk ci xalaat yëpp. C'est un ouvrage excellent qui pose des problèmes extrêmement importants. Mu bindee ko xol ak xel. Boo ko liiree rek di nga gis ne xol baa ngi ci biir, xolu taalibe bi, xolu yéene liggéeyal sëñ bi, xolu seetlu dara ne lii dafa injuste, maanaam modèle beeg estimation nombre d'enseignants yooyu yëpp mbiru xol.
Waaye dañuy xam ne mbindum xasaayid naka jekk dafa am lu mu àndal, ndax sëriñ bi ñi mu yar ci jàng ak bind xam nañu ne boole na ko yoo xam ne fonkeel ci mbind mi moo ko tax a jóg.
Mais ci biir mbiru xol yooyu nag mu jël xelam di analyser situation bi bay def ay propositions.
Boo xoolee yëpp doon ay defukaay yoo xam ni ay mbind lañ ci denc, moo xam mooy alxuraanul karim, moo xam mooy xasaayid.
Te loolu c'est très intéressant.
Kon yooyu dafa doon loo xam ne kon sëriñ bi da koo fonkoon lool.
Xel moomu mu amoon xalaat question yi, càmbar leen, dund ko, def ay propositions.
Ba ci yi nga xam ne xeetu fegg yi nga xam ne dañ koy def ba mu taaru, moom itam liñ ci jublu mooy
Loolu foog naa lu gën a am solo ci livre bi la bokk.
nit ki gën a sawar ci mbind mi, ndax taaru mbind moom day tax ba kii gëstu mbind mi di ci gën a sawar.
Te yemul ci xelam kese, dafa dem wuti ay références daal di wane fi mu teg li muy wax.
Waaw, yii yëpp ci loolu aju, defukaay yi daa yeeg jaafare yi.
Te loolu pour scientifique yi c'est très important. Doo affirmer rek, da ngay affirmer juste.
Waaye loolu lépp fi ñu toll nii ni mu amoon ci jamono sëñ bi ba tey ñu ngi koy dundal ci noonu.
Loolu nag def la ci effort bu mag.
Bu ngeen xoolee fii itam
Ñoo ngi lay gërëm di la sant di la féliciter, di sàkku képp koo xam ne yor nga livre bi nga diffuser ko, parce que yéen moom xam naa di ngeen ko lire, parce que boo ko tàmbalee dootoo mën a arrêté.
li ci mandargaal nii sëñ bi kon nga xam ne daan jël alxuraanu karim di ko teg ci ay lal di ko teral, ndax moom daawul tëdd ci lal. Kon alxuraanu karim la ci daan teg di ko teral, di ko way, di ko tagg.
Mais surtout ngeen diffuser ko ñeneen décideurs politiques yi, yeneen religieux yi, ci société bi, ci élèves yi, ci Ba ñu xam problème yi ñuy posé ni mu amee solo ci yoon wi.
Comme moo tax ñu jël xasaayid yi teg ko fii ngir mandargaal loolu. Fii itam Day barab boo xam ne kon ku wax xasida di nga wax mbind xasida, waaye itam di nga wax jàng xasida.
Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Kon fii lañ ko waajal ngir kuréel yoo xam ne dañ fay jàng ay xasaayid ak ñoo xam ne dañuy rajas ak ñoo xam ne dañuy durus. Kon loolu la ñu waajal fii incha allah.
Kon place bi ñu gis kon li ñu gis nii forme lal la boo xam ne ni ñu xamee sëñ bi ni mu fonke woon téere, ni mu fonke woon xasida, ni mu fonke woon alquran, nga xam ne lal bi mu war a tëdd sax moom da koy wàcc daal di koy jagleel téere yooyu wala mu jagleel ko xasida yooyu.
Waaw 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 kay moom lañ mandargaal fii nag incha allah.
Kon moom ngeen màndargaale fii nii.
Ndax lu mel noonu dafa baax ci musée. Musée moom da ngay indi loo xam ne tey day mel ni day fàttali démb, mu doon loo xam ne day mel ni dañ koy mën a laal di ko daj. Fii espace numérique bi li ñu ci jublu mooy liñ bëgg a gaaral su doonee lu bari tey mën nga koo gaaral ci numérique ci loo xam ne ku taxaw fii mu mën koo présenté li nga xam ne moom moo aju lépp ci li ñuy présenté. Kon espace numérique bi kon loolu moo ko tax a jóg. Itam lii moom ay cosaan la yoo xam ne dafa aju ci
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
loo bàyyi ko ci bagage yi sëriñ bi, moo xam mooy mbindi sëriñ beeg ay defukaay daam ak ay xalimaam ak ay jaafar yi mu daan denc ay téere rek ay xasaay yoo xam ne moom moo ko bindal boppam ci loxoom ak tegukaay xalima yeeg yooyu yëpp kon dañu ko gaaral fii.
Kàddu yi moom kàddu yi cant rek ak kàddu yi feddliwaat sunu laxasaay yees jaayante, ndax
Waaye itam ñi nga xam ni ñoo sësoon ci moom, lu mel ni sëñ Massamba Mbàkke am mbindam, lu mel ni sëñ Moussa Alima Guèye, lu mel ni sëñ Amsatu Jaxate, lu mel ni sëñ Ibrahima Diop, waaw, ba ci mbindum sëñ Modou Moustapha mii, ba ci mbind yi nga xam ni
nangul gi ko Sëriñ Tuubaa nangul. Saa su ne damay jóge di waxtaan ak samay mbokki taalibe ne leen nañuy dellu ci fàttaliku lan mooy njébbal. Sëñ mën dem dafa waxoon ne Sëñ Tuubaa moo leeral ne njébbal mooy
Gédé Bousso la bàyyeekoo, lépp aju ci xasida yi.
koo xam ne dafa yor kookas ndox,
Kon day fàttali rek cosaan li nga xam ne aju na ci mbindum xasida.
as kookas ndox benn, benn potu ndox lañ koy laal, nga bëgg cee naan,
Waaye itam mbindum xasida xam nañu li ko gën a yaatal mooy mool, mooy édition.
bëgg cee togg,
Kon li jëm ci wàllu nashr, taba wa nashr, kon loolu ba mu tàmbalee yàgg na ci jamono sëriñ bi.
bëgg cee sangu, bëgg it boo ko soxlaa tey soxlawaat ko ëllëg, te fi nga nekk ndox amu fa, loolu kookas ndox mooy
Ndax xam nañu ni sëriñ bi kon ñu xam ne bi ko tubaab bi yóbboo ba Gabon 1313 la fa demoon, mu ama jey sa Chine.
nga ñëw fekk géej, ne ko géej man de dama bëgg di jëfandikoo ndox lu bari te as kook rek laa yor, ma bëgg ñu jaxase maa ngi yow ñu boole mel ni ñoo bokk ndox mi, ma jël sama kookas ndox sotti ko ci sa biir nga nangul ma ko.
Waaye Yàlla dogal na ba mu nekkee foofa tubaab bi di ko fitnaal. Lu jiitu muy ñibbisi am na mool yu ko moolool ci ndigalam, ndax xam nañu ni Maam Cheikh Anta demoon na Lambaréné fekk ko fa.
Képp ku ñëw jébbalu ci Sëñ Tuubaa mu nangul la ko, nii la doxalee yow.
Kon 1919 te 1319 dëppoog 1901, kon mool bi ñu gis tam gën a yàgg ci luñ moolal sëriñ bi, kon boobu la woon, mooy bii tudd Kanzul Muhtadin, dañ moole woon ko Beyrouth ci taxawaayu Maam Cheikh Anta.
Ndax li tax sëñ bi wax ko mooy sëñ man dem bi muy jébbalu daf ko ne jébbal naa la sama bopp, jébbal naa la sama xam-xam, jébbal naa la sama lépp rek, di tudd di lim.
Kon noo nga gisee ay mool yoo xam ne ay 1926 la, ay yi nga xam ne 1925 la, yi nga xam ne 1927, ay yu yàgg yoo xam ne ci jamono sëriñ bi la woon, te yëpp doon ay yoo xam ne mbindum tàppe la.
Sëñ bi woo dongo yi ne leen na baamuwaat la mu waxoon, ba mu ko baamuwaat nii la ko sëñ bi waxee. Kon Sëñ Tuubaa sant ko ñun taalibe yëpp lotti nañ ci.
Kon loolu day mel ni cosaanu mool moom yàgg na ci yoon wi, sëriñ bi kon yittewoo woon na ko.
Li tax may tàmbalee cant gi, sëñ Muntaxa mu baax mi dafa mos a nettali moom, yal na ko Yàlla suñu borom yàggal mu àggale ay naalam.
Lu bokkut ak loolu itam xam nañu ni ginnaaw sëriñ bi kilifa yi yittewoo woon nañu mbindum sëriñ bi ak di ko dajale.
Nee na bi Sëñ Abdou Lahad di liggéey daaray kaamil, daf ko xool gis yitte ji Sëñ Abdou Lahad def ci daaray kaamil ak fi mu yeggale liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, mu ñëw di ko kañ
Yi ci gën a ràññee ko sëriñ Fallou Mbacké, xam nañu ni am na ay kilifa yoo xam ni joxoon na leen ndigal ngir ñu taxaw liggéey boobu. Nga xam ni sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ràññee ko na ca, sëriñ Baye sëriñ Jatara moom ku ne xam na ne nam doon taxawoo liggéey ba sëñ Assane Bousso mi nga xam ne moo ko doon topp.
ba àgg ci mel ni ku wax Sëñ Abdou Lahad ne ko jàppoon naa ne kenn mënut a matale àqi Sëñ Tuubaa, waaye yow mi matale ko.
Kon loolu day mel ni yéen waa Daara Kaamil yéen moo ko gën a xam.
Ba tuddaale sax maam Cheikh Ibra ne ko daal jàppoon naa ne maam Cheikh Ibra rek matale àqi Sëñ Tuubaa, waaye yow mi matale nga àqi Sëñ Tuubaa.
Ginnaaw loolu itam yooyu mool yooyu lañ mandargaal fii.
Sëñ Abdou Lahad ne ko Sëñ Muntaxa, murit yu jëkk ak muritu tey ak murit yi xala dikk ëllëg, boo leen boole ñoom ñëpp matul asakay àqi Sëñ Tuubaa.
Waaye itam sëñ Abdou Lahad Mbacké ci jamonoom gis ngeen Daara Kaamil lam fa yóbbu woon ci imprimerie ba mu fa def, mool yi yëpp day mandargaal taxawaayu sëñ Abdou Lahad Mbacké ci wàllu mool. Ginnaawam yi ci gën a ràññee ko sëñ Saliou Mbacké, gis ngeen yi nga xam ne moolu na ko sëñ Baye Modou Diagne taxawu ko dajale ko, gis nañ ko.
Loolu lu gudd la sax, waaye boo gisee ma koy wax day dëgg, ndax Sëñ Tuubaa li mu wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lakin wala dahra an amlaayihi shu'aa waneel asaabi an nasri jëkki sama ni loxo lottee ci laal asamaan, noonu la ñuy waykat yi lottee ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Gis nañ mool yi nga xam ne ci jamono sëñ Saliou Mbacké la, moo xam muy sëñ Hamid midi sëñ Hamidou Looye, ba ci mool yi nga xam ne sax day mel ne ci liñ gën a tàmbale waat a gis ay mool yu rafet, mooy waa Daaru Minam Xasaayit mool te sëñ Moustapha Dieng bindu ko taxawu ko.
Loolu ñun tamit dongo yi nañu reconnaître Sëñ Tuubaa bi muy dem moom dong moo dem, waaye bi mu demee lijjanti na loo xam ne tey jii sunu tey dina jag, suñu ëllëg dina jag, yëkkatiwaat na lislaam, may na jullit ñi ndam te tuurul deret, deret xaddamul, kooku amul morom.
Waaye itam duñ fàtte ni mool moom dafa jëm ci yaatal, waaye yaatal ci mbindum beneen làkk boo xam ne dañ ci tarjama mbindum sëriñ bi ci jamono Sëriñ Abdou Lahad Mbacké lañ ko gën a ràññee. Nga xam ne kon Hizbut Tarqiyyah bi muy tudd daayira des étudiants mourides ànd ak sëñ Sambay taxaw liggéey booba, kon loolu mandargal nañ ko fii.
Kon war nañ ko sant. Boo gisee présenté Youssou Diop moom lu yomb la,
Ginnaaw bi itam am na ay mool yu bëree bëri yoo xam ne kon yu ñu taalif la, ndax institut international bu bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu recherche ci yoonu murid, ji nga liñ mool nii ñu mandargaal ko fii.
murit boo xam ne jàpp na ne nangul nañ ko loo xamante ne daf koo jomb, mu war a sant ak dundam te lotti ci. Boole gi ma boole ci biir Hizbut Tarqiyyah rek ba bisub tey damay ñaan Yàlla naa bokk ci Hizbut Tarqiyyah.
Kon sëñ Aliou, Day mel ni kon fii ñu nekk bu ñu seetloo, maanaam xeeti mbind yi nga xam ne dafa am ci yoonu murit ak jamono bu nekk bu xeeti mbind mooma am,
Ndax bokk du jaay ci yeewoo rek moo tax nga war naa ndax ñun suñu jaayante ak jaayante saaba yi dafa am
Ok,
day mel ni loolu la ñuy
lu leen
moom lañu
màndargaal fii ñu nekk.
saaba yi ñoom dañ leen daan tuur deret, ñu tuur deret,
mandargaal fii, maanaam daal ab dox la daal, ka ngay fàttali cosaan waaye di wane yokkute gi ci amaat.
fa yaqtuluuna wa yuqtaluun, waaye ñu may leen àjjana.
Gis nañu kon ginnaaw Sëriñ Saliou Mbacké, mel na ni biñ ñëwee ba ci jamono Sëriñ Muntaxa Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, day mel ni mool dafa gën a dundaat.
Ñoom boo reyee di nga dem àjjana, bu ñu la reyee di nga dem àjjana.
Dundaat.
Ñun nag ñu ne ñu nag yéen nag xare bu mag bi ngeen am.
Bu ñu xooloon rek la mel ni karamati xattu yat yi, mbooloo moom nga xam ne kon dañoo dajale woon ngir liggéey Sëriñ Muntaxa ci wàllu xasida yi, seeni mbind lañ njëkk a mandargaal fii ci jamono Sëriñ Muntaxa Mbacké.
Xare bu mag bi xam mooy lan? Fa nafsu wal xalqu wa seytaanu qad faragu min qasdi durriyati min talaqaw.
Waaye itam naka noonu am na ay daayira yu bëree bëri yoo xam ne ñu ngi liggéey ci loolu, ndax boo gisee fii waa daayira bii di Rawdu Rayaahin, kon daayira Rawdu Rayaahin ji ngeen seen mool yi ñu mool ay mool yu bari yoo xam ne ba tey ñoom day mel ni kon mool ñu ngi ciy taxaw.
Ñeenti noonu yëpp da nga leen tëral, doo amee soxla, da ngay mucc ci iblis, mucc ci bakkan, mucc ci bànneex, mucc ci te ñooñu foo leen daanelee tey waajal kon doo naagu, doo naw sa jëf, doo geesu, doo fàtte.
Daayira Fathu Ghaffar bi nekk Maroc, xam ngeen seen taxawaay ci wàllu mool, kon mandargaal nañ ko fii.
Kon liggéey bi du liggéey bu ndaw.
Am na ay kilifa yu bari yoo xam ne ñu ngi mool, lu mel ni si Massamba Diagne mi nga xam ne day bindal boppam, moolal boppam lépp ngir liggéeyal sëriñ bi.
Yàlla na sëñ bi nangu suñu taalibe. Téere bi moom yëg-yëgu murit boo xamante ne dafa am lu mu dund.
Loolu kon day mel ni gis nañ ko fii ak ay mool yu bari yoo xam ne kon yu yàggut la.
Ndax man sëñ Atou ànd naa ak moom 37 at yoo xam ne tàgguwuma ak moom, maanaam taqoo ak moom.
Boo xoolee mool yii day mel ni mooy yi gën a mujj mujj mujj, ndax bii nga xam ne mooy Al-Muntaqa bi nga xam ne rabitatul
Ndax bisu tarbiya daayira daara joo xam ne daara ji kees boo xam ne di toogal Sëñ Tuubaa la, waaye dafay kees ak kon day xëy di jàngal
baaxisin wa daarisin, kon gis nga seen mool bi nga xam ne mooy Al-Muntaqa, kon ci mujj mujj te ñoom xeeti mool yu moderne yi mooy tajlid, day mel ni ñoom ñoo ci gën a ràññeeku ci ñu ko njëkk a def fii.
étude et recherche dafa bokk ci bànqaas yi
Naka noonu diwaan bi nga xam ne mooy Baxarul Basit, nga xam ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke moo digal Hizbut Tarqiyyah ñoo ànd ak Rawdu Rayaahin moolaatal ko mbooleem xasida yi nga xam ne génn na, ñu tàmbalee ci Baxarul Basit.
moo tax sëñ Atou loolu taxaw yi ma taxaw nii moo tax bari na lu ma soxee ci formation.
Kon gis nga bii nag am ñaari mool boo xam ne dañoo ko moolee bitim réew ak mool boo xam ne tey fii ñu ko moole ci biir kër xasida yi nga xam ne ci lañ nekk.
Téere bi nag yëg-yëg bi ma am mooy dama gis ne éducation catholique Sëñ Tuubaa dafay bàyyi mais ba pare éducatif,
Kon day mel ni mool moom
waaye bi mu fi bàyyee modèle éducatif boobu, ku ne xam na ne doonul lu mu sos, waaye dafa yeesalaat li fi yonent bi doon sallallahu alayhi wa sallam bàyyi, mu sukkandiku ci Alquran
bi cosaanul mbind tàmbalee rek ci yoonu murit ci wàllu xasida yi, day mel ni ci la mool tàmbali woon, ndax ci jamono sëñ bi la tàmbali. Kon ñuy ànd ak loolu di ko wéyal di ko dundal ngir ñu xam ne rek dafa war a gën a jëm kanam ba yi gën a moderne ñu gën ko mën a taxaw, te lépp di ànd ak tradition yi nga xam ne kon ñëpp war nañoo xam ne kon yitte ji mënta ñàkk la ngir ñëpp mën a jote ci mbindum sëriñ bi, ndax ci ñëpp la jëm.
ak wulumu diin ba noppi nag bépp xam-xam bu am njëriñ ak nangoo liggéey mën nañu loolu di dox. Tubaab Sëñ Tuubaa dafay fekk
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Aliou, kon ñu ngi rafetluwaat bu baax a baax. Mu mel ni fii ñu ñëw ci nga xam ne moom mooy waxuñ kër xasida gi, day mel ne dafa ànd ak musée boo xam ne day gën a jàngalewaat li nga xam ne moom la yoonu murit am ci ay xeeti cosaan yoo xam ne yu ñu war a téye la, ak itam day mel ne dañu ciy jàngataale ne yoon wi kat am na fu mu jóge waaye am na fu mu agsi, am na jéego bu yaatu lay laaj lay wane.
waaye ku ne xam ne nekkee Tuubaa boo xam ne da nga naan damaa ñëw amu fa. Da ngay nekk ci daara Sëñ Daam Abdourahmane, wala nga nekk ci Sëñ Mbàkke Buso dëgg, wala nga nekk ci Maam Cheikh Ibrahima nekk waaye am woon koo xam ne day ñëw daan na àgg sax ci génn si téere bi, fekk mbooloo mi, parce que Sëñ Tuubaa mos ne
Waaye liñ ci seetluwaat mooy niñ ko méngaleeg jamono, muy numérisation bi ci am. Loolu boo ñu ci doon ñëwal, lan nga ñu ciy gën a dolli?
Waaw, xam nga numérisation moom dafa am ay taxawaay.
il était dans un cœur épris, waaye bu mbooloo mi bari léeg-léeg mu xupp leen sax ngir ñu bàyyi mu liggéey.
Taxawaay bi njëkk mooy sàmm ak aar ak denc loo xam ne daa war a mën a wéy jëm jamono bu yàgg, ko mooy li ci jiitu.
Léeg-léeg mu ne ku bëgg àjjana jaam nii ku bëgg alal
Ndax tey boo xasee ba numériser, kon jinax moom ak ndox mu koy tooyal wala max moom mucc na ca.
wala topp góor àdduna. Loolu boo gisee ko def, borom pas-pas rek ak koo xam ne Yàlla dimbali na la Yàlla suñu borom feeñal ci su ko defee waaye Sëñ Tuubaa soxla woo koo xam ne kaay saa su ne dafa daan mës di si fekk wér, waaye di Yàlla dimbali gis ko mu doon moo leen xëcc ñu ñëw ci Sëñ Tuubaa.
Waaye itam dina la dimbali ci nga mën koo denc bu fekkee yaa ngi bàyyi xel évolution bi nga xam ni am na ci li jëm ci wàllu technologie ba nga xam ne du la raw. Lu bokkut ak loolu itam dina la dimbali ba nga xam ni tey ku ko bëgg a jot mën na ko jot ci loo xam ne du jar yow ngay éditer lu bari.
Bi sëriñ bi defee loolu
Yow boo xasee ba am benn yoon rek, ku ci bëgg a jot mën na jot ci loo xam yow day mel ni doo amaat beneen sacrifice wala beneen frais boo ci defaat.
ba programme bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi,
Te loolu mën naa dimbali ba tey nga mën a nekk fii nekk fa sori mën caa jot.
ku ne xam ne mosoon di alal ahlu national li majlisi liggéey boobu mu engagé ku ne xam ne tas nañ ay kër, taal nañ taal tubaab bi objectif am moo doon biñ ko yóbbu dañ ne
Moo tax numérisation moom lu mën a ñàkk la. Ndax tey jii bi nga xamante ni tey suñu kuréel yi ñu ngi fexe ba di jàng ci ay tablettes bañ ko gaaralee Sëriñ Muntaxa Mbakke, day wane ne lii daa wane ne lii rek moom doxu jamono la. Ndax ñun ñëpp xam nañu ni wàllu mbind ak cosaanam bu njëkk mag ñi dañ daan bind.
lieu de l'exil au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enfants soit
Su ma nee mag ñi nag yemuma ci mag yi suñu réew, ndax tey boo demoon Égypte
Et c'est 100 at rek lay soog am.
ci lañ daan bind mooy papyrus,
Ñu ne fi mu toll nii Touba est devenue la première ville du Sénégal.
dem yeneen dëkk ñi di bind ci ay codex, nga dem fu ne feneen ñi di bind ci ay parchemin, ñi di bind ci ay doj.
Loolu te yàggul loolu bare dañ ci doon léegi
Kon dañoo dem ba jamono dox ba këyit juddu, ñuy bind, dem ba imprimerie am, kon ak dox la.
un système éducatif adduna bi dafa weesu système éducatif boo xamante ne
Dem ba Ñu mën a jàng mbind ci ay outils numériques. Kon jox jamono la. Fi ñu toll nii, fi ñu ci toll, biñ ci tollee ñun dañuy xaw a yaakaar ni bu ko gën a kawe du ñëw, waaye li ci kanam Yàlla ko xam seen borom. Kon day mel ni ñun dañu war a fexe ba évolution boobu bañ ñoo raw, ndax loolu day tax ba yaatal gi doon loo xam ne lu jàppande la ba ñi ci mën a ñi ci bëgg a jot ñëpp mën caa jot ci loo xam ne dara du yàqu.
Sëñ Aliou, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, di rafetlu itam bu baax a baax ci ni nga xam ne noonu nga ñu teeroo ak ni nga xam ne noonu nga ñu wàllale barab bi, muy lu mat a xam lool, waaye ñu ciy am mbégte lool te jàpp nañ ne murit bu nekk dina ci am mbégte.
Les jugements des tribunaux
Waaye ñu ciy jaajëfal bu baax a baax Hizbut Tarqiyyah itam taxawaay bi ñu ci am ak liggéey bi ñu ci am.
lépp loo xam ne document officiel la kon interdire nañ ko bind en arabe. Mais c'est parce que il voulait en finir avec l'arabe.
Ku fi ñëw xam nga ne liggéey bi mucc na ayib, kowee na lool. Kon sëñ Aliou, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ci turu Daaray Kaamil yëpp rek.
Mais la langue française Man
Rek seen yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen chaîne bi di Daaray Kaamil, ñëw dañ leen a ñëwaloon fii ci këru xasida yi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah mu ngi ko taxawal ci ndigalu Sëriñ Mountakha Mbacké.
avec les écoles coraniques, lañ leen ci jëkk parce que alxuraan daf leen nee na ñoom dañ ko jàppee ne
Mu mel ne ànd nañu ak yéen war leen léeg barab yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Ñu muy nag lu am solo, muy barab yu am solo, waaye ci biir mu mel ne këru xasida yi dafa am benn musée bu fi nekkaale boo xam ne comme niñ leen ko présenté ngeen di ko gis, mu mel ne mboolem luy ay jeexit ci li nga xam ne mooy yoonu murit danañ ko fa mën a fekk, rawatina ci yi nga xam ne dafa am ci wàllu mbind, muy ay mbind yu wuute yoo xam ne jamono bu nekk rek ak façon mbind bi nga xam ne moom moo ci amoon ci yoon wi, day mel ne bu ñëwee ci musée bi dinañ ko fekk.
dafay gàllankoor seen projet d'acculturation, parce que am na benn inspecteur d'enseignement bu ñuy wax Georges Lamothe, mu bind téere bu ñuy wax Conquête orale. Moom dafa waxoon ne nañu fexe ba arrêté conquête territoriale, xeex bi na jeex. Léegi nañu fexe ba programme scolaire yi nañu façonné un motif de l'indigène,
Waaye itam ni ngeen ko gisee, di ngeen fi fekk itam sëriñ bi ni nga xam ne noonu la fonke woon ay téere, nga xam ne téere daawu ko teg sax ci suuf, waaye ci kaw lal la ko doon teg.
ñu fexe ba mu doon loo xam ne dañ naan tubaab yi ñëw na ñooy wàcc.
Fii bu ngeen ñëwee di ngeen gis ne jagleel nañ fi benn lal boo xam ne loolu day symboliser fonk gi nga xam ne sëriñ bi daf koo fonkoon li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy ay téere.
Dañoo waxante dëgg de, fi ñu toll nii le débat est là, mais sant Yàlla na parce que man j'ai vu que ne depuis 1981 ba tey avec les États généraux,
Waaye ni ngeen ko gisee, niñ ko méngaleeg jamono, nga xam ne dañ koo digitaliser, nga xam ne boo ñëwee di nga gis loo xam ne daf lay wankat ni nga xam ne noonu nga war a dunde ci biir li nga xam ne moom mooy këru xasida yi. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfalaat bu baax a baax.
ñuy dox, ñuy def la Commission nationale de l'effort de l'éducation et de la formation en 1983, ñuy dox ba 2002, 2003, l'école nouvelle.
Nii rek lañ leen koy amale, ni ñu ko xamee seenu bii di Daaray Kaamil, lépp loo xam ne njariñ la lu ñu war a yaatal ci yoonu murit, dañu fay jéem a egg ba mën leen cee jotal. Kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax.
فغره الدلال والإدلال ينقاد لي منه